Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursaliin. Sayyidina Muhammadin wa ala aalihi wa sahbihi ajmaciin. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wanshur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raaximiin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel ci Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee borom bi subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wi, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñ boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen ndokkeel bu baax, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen ñaan, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu sàmm. Di nuyu soppe Almisbaax yi nekk ci biir réew mi, soppe Almisbaax yi nekk bitim réew, mboolem ñi nga xam ne ñi ngi bàyyi xel jotaay bi, ñoo ngi leen di nuyu, di rafetlu seeni ñaan. Di nuyu sëriñ si nga xamante ne bari nañ ci ay wëllëre yoo xam ne jotaayu Almisbaax dañ koy wettalikoo. Wettalikoo laa ko mën a tuddee, ndax léeg-léeg ñu wax luñ xamul woon mën na cee jafe, waaye nag ànd ceeg yéene ak yëg-yëg ak i ñaan, yal na ko yàlla nangu. Ñoo ngi sàkku seeni ñaan bu baax a baax, ñaan borom bi subxanahu wa taala mu gën leen a defal barke ba yaakaar yi mbokk yi am ci yéen yàlla bu mu tas. Di siyaare bu baax a baax suñu wayjur Sëriñ Maodo si Dabaax, di siyaare soxnaam, di kenn ci ñi nga xam ne dañuy bàyyi xel jotaay bi. Ñaan borom bi subxanahu wa taala mu barkeelal ko, jël nuyoo yeeg siyaare yi kilifa gu mag googu teg ko ci suñ mag loxoom di Sëriñ Cheikh Gay bu Baye Gay Tamba. Sëriñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di bég ci kóllëre geeg jàpp geeg jàppale gi. Yal na la yàlla sàmm te sàmm mbokk gi. Noonu lañ koy ñaanale mboolem ñi nga xam ne ñooy wetli koo jotaay bi. Duñu fàtte suñu wayjur Sëriñ Baara bu sëñ Modou Faati Xari, yal na ko yàlla boole yokk ko, defal barke, defal ko soxna maam Aram ak mboolem ñi nga xam ne ñooy bàyyi xel jotaay bi. Démb maa ngi doon waxtaane bàyyi xel gi ñi bàyyi xel borom bi subhaanahu wa taala, te bëgge ko noonu, bëgg ñuy settantal. Waaye nuyoo yooyu ñu jiital ak siyaar yi ak sàkku ñaan yi, noonu la àdduna bindoo, te itam noonu la ko lislaam jàngalee. Yàlla nañu yàlla xiir ci mbaax, dimbali ñu bañ bokk ci groupum ñu baax ñi, ndax ñi baax ab groupe la, ñi baax ab groupe la, ñoom la ñuy wooye asxaabul yamin, ñi nga xamante ne ëllëg yawmal xiyaam ñooy taxaw wetu ndeyjoor. Ndeysaan, yàlla nañu ci yàlla boole. Nga xam ne ñu baax ñi da nga leen di xàmmee. Àdduna rek kuréel gu ne am nañ màndarga mu ñuy wut moo leen di xàmmee. Nga xam ne dañ ñaan ñun lii mooy suñ couleur wala lii mooy suñ tenue boo xamante ne moom la ñuy sol ngir bëgg ñu xàmmee leen ko. Waaye jullit yëpp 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 bokk nag doon genn kuréel, ñoom doon ay mbokk, am benn responsable boo xamante ne mooy yonent bi alayhi salaatu wassalaam, sallallahu alayhi wa sallam. Lu ne mu daj ko nag ndax bëgg mbooloo moomu ëllëg yowmal xiyaam ñu féete kaw mbooloo yëpp. Borom bi nangul na ko ko. Li ci des nag mooy góorgóorlu ba bokk ca rek, góorgóorlu ba bokk ca, ndax yàllaa ko ne yaa gën ci yonent yi, sa xeet wee gën ci xeet yi. Waaw, yow yaay ki gën ci yonent yi, yaa ma gënal ñëpp, yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Waaye gën gi nga gënal ñëpp tax na doo ànd ak ku baaxut, sa xeet wi itam ñoo gën xeet yëpp. Kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi. Waaw kay, ñooy ñi gën, yal nañu ci yàlla boole. Bu ko defee nag xëy rek ne ca yitte, Xëy rek nekk ci yitte. Nee nañ ba mbokk ma waxee Sëriñ Tuubaa dama bëgg a dem aljanna te bëgg nga dénk ma, da ko ne innal abraara la fi naim, ñu baax ña ñoo jëm aljanna, kon ku bëgg a baax fexe caa bokk. Wa innal fujjaara la fi jahim, waaw, ñu bon ña ñoo jëm sawara, ku bëgg a bon fexe caa bañ a bokk. Jeex na. Yaay tànn nag, yaay tànn. Mbaax a ngi nii, bon a ngi nii. Mbaax li muy nuru nuru lu metti moo baax, ñu baax ñaa nga ca. Réew mu ne la naqaree wone ñu baax ba mu des Sénégal. Waaw, boo nee ñu baax ñi xel yépp am ci ñum dem. Boo leen seexloo nag ba bëggoo mel ne ñoom, bul xalaat ne da ngay dem fañ jëm, ndax bokkoo ak ñoom yoon wuñ jaar. Waaw, bokkoo ak ñoom yoon wuñ jaar. Ci xiñ caxañ gi moom ngarale moom baaxut, ngarale moom day gaañ nit rek, ngarale gu ëpp baaxut. Moom kay da ngay toog fenn rek. Muzabzabina bayna zalika, loolu jikkoy naafeq la, bëgg a bokk ak ñëpp, bëgg a far fépp, bëgg a ne ci ñëpp, loolu baaxut. Loolu mooy dal jullit yu baree bari ci jamono ji ñu toll. Njeexitalu weeru décembre nga xamante ne daa am feet yu ciy xew. Waxoon naa ne at muy jeex moom 12 weer, kenn ku ne sañ nga boo amee fukk weer wu ne nga jàppe ko 12 weer ci yow. Xool ca sa dund, évaluer ci sa liggéey, def ci sa xayma, def ci say compte, noté ca ñiy am conseil ñu ko dul am. Loolu programme mu àdduna la, du programme mu aqida. Waaye la ca am nag ci feetu pas-pas, yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngalewu ko. Au contraire sax daf ñu koo moytandikuloo. Waaw, daf ñu koo moytandikuloo. Moo tax loolu dañuy am fierté ci wax ko saa su nekk, ci wax ju amul benn complexe nag, ndax dañ lay dem ba yóbbu la solal la mbub moo xam ne doon ab jullit bu complexe moo lay gënal doon jullit boo xam ne da nga fas yéene fësal njàngalem yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak di ko dund. Dañ naan da ngaa radical, dafa metti, waa ji dafa sévère, kii dafa xat, kii amul tolérance. Waaye boo tegee sa diine ci suuf di ko nappaaje nag, sàggane sa pas-pas ba dëgërul nag, kooku moo am tolérance, kooku moo am ak ubbeeku, kooku mooy ki nga xamante ne moom lañ bëgg léegi. Yàlla waxul loolu. Nañu maslaxa, nañu séq jàmm, nañu kii, waaye nag nañu dëgër ci suñu pas-pas, nañu dëgër ci suñu pas-pas te bañ koo foye, te bañ koo foye. Feet yi nga xam ne du feeti jullit te doon feeti ngëm-ngëm, yoonu jullit nekku ci, yoonu jullit nekku ci. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax naa la ko fii, ba muy julli di jublu baytul maqdis, yahood yi naan la muy def daa nuróoleeg ñun, da koo soppi di julli di jublu Màkka ak yeneen yu bari. Waaw, ba mu ñëwee sax fekk annasaara ñuy feetu bisu samedi, yahood yi di feetu bisu dimanche, dafa jël bisu ajjuma, te fekkoon na ko fi, mënoon na ne ah non, yëpp benn la rek, yëpp moom musta doon benn. Ma wax la ko tey, képp koo xamante ne gëmoo li yàlla yónni yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam, dëgg dëgg nag ab jullit nag kooku du mbokkam, kooku du mbokkum pas-pasam. Waaye ñun dañ naan non, yonent yëpp baax, yàlla moom benn yàlla bi la, ñun ñëpp a gëm, ñun ñëpp a nangam, baax na, ñun ñëpp a gëm, ñun ñëpp a nangam. Bu doon loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam du takk ay xare, jullit yi di xeex ak ña doon nitu jullit, lislaam ñu koy bundu xataala ko sonal. Bañ ko indilee wax joo xam ne wax juy complexe loo nit la, ne ko dañuy jaamu, boo amee feet ñu bokk ko yow, àndandoo feetu sak feet ñun ànd ak yow, waaye ñun tam buñ amee suñu feet nga bokk ko ñun. Bu ko defee ñu respecté la sa yàlla ji, nga respecté ñu sa suñ jos. Kenn ku nekk am sañ-sañu jaamu josam, nga may jàppale ba ma mën a jaamu sama jos, ma lay jàppale ba nga mën a jaamu sa jos, wala sax ñu bokk di jaamu sama bos, may bokk ak yow di jaamu sa bos. Loolu kenn xamul lum doon. Borom bi subxanahu wa taala dafa wax ak moom ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxal ak gaa yi, mu ne yaa ayyuhal kaafiruun, waaw, yaa ayyuhal kaafiruun, yéen ñi nga xamante ne da ngeen a weddi, da ngeen a weddi ne man yonent yàlla Muhammad yàlla yónniwu ma. Te nag ñi ne ci yeneen diine jum mën a doon, la ko bàyyi kooku ci diine ja ba nëga ni mooy dane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li muy wax du dëgg, yàlla yónniwu ko, ngeen baal ma. Waaye loolu lay tekki. Ku gëm ne yàllaa ko yónni, da ngay bàyyi ca la nga nekkoon ñëw dégg ko say nopp mu wax la li ngay def. Moo tax ñi ko gëmoon te doon jaamuy bant bàyyi ko ñëw, ñi ko gëmoon te doon jaamuy sawara bàyyi sawara yee ñëw, ñi ko gëmoon te doon déglu geneen kilifa bàyyi fa kilifa ga ñëw ne ko yaay kilifa gi, yaay kilifa gi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne la sa kilifa ga nga doon déglu kilifa la woon lu jiitu may ñëw, waaye bi ma ñëwee nag moom kontatut, mi ngi ci saa suuf. Waaw, lim nekkoon man maay xool li ma la ci saxalal tam nekkoon ca, fa lillahi alhamdu nekk ca, lu mu nekkoon tama ne la bàyyi ko, bàyyi ko. Waaw kay, nga ne kooku mooy ab jullit. Mu ne leen laa a'budu ma ta'budun, li ngeen di jaamu du ngeen ma ca seen mukk.
Waaye nag na ku nekk dem ak lim gëm, loolu waxin la, loolu la jeexale lakum diinukum waliya diin. Kon nag kenn ku nekk dem ak lim gëm. Mbokk yi, complexe baaxut waay. Fi mu nekk nii ñëpp lay envoyé message di wax waaye Noël, xaw ma loolu la, loolu la ñuy wax Noël, xaw ma Noël, nañ ma baal na dama ko mënta prononcer waaye jubluwuma ci tooñ. Bu ko defee yooyu du yëfi jullit, du yëfi jullit. Ab jullit feet yi mu am te lislaam autorisé ko ñaari feet la, muy tabaski ak korite. Yooyu moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale na ko, jàngale na niñ koy defee. Yeneen yi ñu amal suñ bopp te muy feet yu lislaam nangu te dellu ci ngëm-ngëm ak pas-pas ak jàngale ay yëf, yooyu baax na. Waaye feet yoo xam ne dañ ko fee fekkoon te muy feeti yeneen diine, yooyu moom xuus ca càggante rek lay indil nit. Loolu laa ci bëggoon a laytaayale wax ji, maa ngi ciy jégalu bu baax a baax. Yal nañu yàlla musal ci complexe, waaye yal nañu yàlla musal it nag ci ñàkk xam li ñu doon, ñàkk xam li ñu doon. Ndax ab jullit moom bu jàngut, xamut, li ci ëpp da koy natt ci xelum boppam. Day jàpp ne moo gën a muus yàlla wala moo ëpp ay sentiment yonent bi. Waaw, te yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa waxoon ne ab jullit day nooy ci kanam mbokkum jullitam, waaye day dëgër ci kanam ab yéefar. Loolu njàngalem alquran la. Waaw, boo demee ba mujj yàgg am xaritub ku dul jullit di maslaxa ak moom, ngeen nekk ay doomi ndey, moo la gënal foofu xaritoog ab jullit. Nga bëgg a wax ne ah ñoom dañoo dëggu de, ñoom dañoo dëggu. Yow loo bëgg a wax laa xamut. Ñoom dañoo dëggu. Dëggu moom yëfi nit la, nit ku dëggu la ak nit ku dëgguwut. Léegi boo ko jëlee aj ko ci ngëm-ngëm, ñoom duñ la fen waaye ñun de nangam, ñoom duñ def nangam waaye ñun de nangam. Li nga bëgg a dugal foofu kenn xamul lum doon, kenn xamul lum doon. Ab jullit moom asiddaahu alal kuffaari, waaye nag ruxamaahu baynahum. Sëriñ Tuubaa ne na nga bëgg ab jullit ndax lim doonub jullit. Waaw, bu nit xasee di wax laa ilaha illallah na nga ko bëgg. Na nga bañ ab yéefar ndax lim doonub yéefar, donte yéefar bi dalay defal ay teranga. Walaw ataa ilayka bil jinaaya zaaka wa za bil maali zil kifaaya. Waaw, nee na donte kii da lay dikk ay xéewal, di la may ay teranga, di la jox ay cadeau, di la neng-nengal, kee sax amut ci yow soxla waaye ab jullit la, na nga ko bëgg ndax lim doonub jullit. Lii de mooy njàngalem lislaam. Li ci des nag suñu yëfi bopp la, li ci des suñu yëfi bopp la. Ma dellu si ca bind ba, borom bi subxanahu wa taala nee na ñu xalaat moom mooy kan, ñu méditer suñu diggante ak moom, ñu méditer suñu diggante ak moom, ñu settantal ko, xalaat ko. Mu waxoon la ne li nekk ci asamaan ak suuf ci ay kiimtaan, boo ko dee xool mu dolli la ngëm ci borom bi subxanahu wa taala. Mu ne la boo xoolee sa bind gi ma la bind, waaw, bind gi ma la bind, wa fii xalqikum, bind gi ma bind nit, bind gi ma leen bind, xool leen ko, xool ni ngeen wuutee. Nga gis ku gàtt, nga gis ku ñool, léeg-léeg nga gis ku ñaaw, nañ ma baal, wala boo ku ñaaw ci yow ndax am na ci kum rafet, léeg-léeg nga gis ku rafet, waaye lépp nee na mën a de, mën a de. Moo taxoon ma wax ne di xas nit ci bindam gàtt xel la, di xas nit ci bindam gàtt xel la. Léeg-léeg nga gis ci politiciens yi ñu ko def kat, waaw, xas nit ci ab bindam ndax dafa tuuti nga xase ko ko, wala dafa ñaaw nga xase ko ko. Moom bindut boppam di bindut boppam, te fi mu ne ni mel boo demee soofu ko neex na ko moom, te looloo neex yàlla mu melale ko noonu. Moo tax mu ne xool leen ni ma leen binde, ni ngeen wuutee. Waaw, wax ne ni ma wuutale guddeeg bëccëg, waaye nag wa ma anzala allahu min as-samaa'i min rizq, ni borom bi subhaanahu wa taala wàccee ci kaw asamaan si xéewal, wàccee ci kaw asamaan si xéewal. Min rizq nga xam ne boo ne woon taw bi, taw moom mooy li dàq joxe liggéey, mooy li dàq joxe liggéey. Bu tawee ba tooy ñëpp xëy dem tool bay, borom bi subhaanahu wa taala ànd ci mbay ma sotti, ñëpp am luñ lekk, muy ay wërsëg. Kon noonu laa leen joxe xéewalu ngelaw li, ngelaw yooyu yëpp nekk ay màndarga yuy wane ne yàlla dong mooy yàlla. Su ma ci taxawee dana gën a gudd, te loolu lépp lu yaatu lay doon. Moo tax mu ne ñi nga xam ne dañ may weddi, buñ xoolee ci kaw asamaan, wala ñu xool biddiw yi, wala ñu xool suuf si, wala ñu xool ni may wàccee ndox mi, wa nazalna min as-samaa'i ma'an mubaraka fa anbatna bihi jannatin wa habbal xasiid wan naxla baasiqaatin laha tal'un nadid rizqan lil ibaadi. Allahu akbar. Nee na lépp dama koo def mu nekk xéewal yoo xam ne jaam yee ko moom, jaam yee ko moom, mu nekk lu ma leen may. Wa ahyaynaa bihi baldatan mayitan kadhalika al xuruj. Borom bi subhaanahu wa taala noonu la defale nit, rëddal ko yëf yi ndax bëgg nit waaru ci, ndax bëgg nit xool ci. Nee na ci kiimaanam yeeg kiimaan yi nekk ci mbindeefam itam bëgg ñu ci xalaat. Borom bi nee na ñu xool ni mu bindee gëléem.
Afala yanzuruna ilal ibli kayfa xulixat. Yàlla na xool leen gëléem ni ma ko binde, xool leen asamaan ni ma ko binde, ni ma ko yëkkatee, xool leen suuf montagne yi ni ma leen saxale benn place, ngeen waaru nag. Waaw, bu ko defee yooyu settantal ko dana leen yóbbu ci ngeen waaru. Mbokk yi, tomb waxtaan woowu di at amul, aay yi ma ci mën a indi bari na lool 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 lool. Defe naa ñaari ay bés a ngi nii yoo xam ne indi naa ci ay aaya alxuraan yoo xam ne jenn june rek buñ ci taxawoon mu doy sëkk ab bind, doy sëkk aw waxtaan woo xam ne mënees na koo waxtaane, ndax yaatu goo xam ne moom la yaatu, ndax yaatu goo xam ne moom la yaatu. Bu ma ñëwee ci njàngaleem yonent bi alayhi salaatu wasalaam, te mooy ay xadis yi nga xam ne day indi dëgg-dëggi taamul ci dundu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, moom ni mu ko daan defee, ndax moom la ñu yàlla royloo, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu xool ni mu doon settantale moom, ni mu doon méditer ci màggu borom bi subhaanahu wa taala, ni mu doon méditer ci aaye alxuraan yi bu ko daan jàng, ni mu daan toog di wéet di xalaat boromam subhaanahu wa taala. Abdullahi ibnu Abbas radiyallahu anhuma nee na: bittu inda xaalati Maymuna fa taxaddasa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ma ahlihi saa'atan thumma raxada. Nee na fanaan naa ci kër sama tànta Maymuna, ma nekkoon ci kër yonent bi. Nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam di waxtaan ak njabootam, waxtaan ak ñoom. Nee na lu mat waxtu daal di tëdd. Waaw, tëdd jot, yonent bi saa daa tëdd. Kon mi ngi bëgg a nettali panaan moom fanaan kër yonent bi ak ni yonent bi doon dundee xalaat ak settantal boroomam subhaanahu wa taala ci guddi gi. Nee na bi nga xamante ne ñetti xaaji guddi gi dem na, maanaam guddi gi boo ko xaajee ñetti xaaj, ñeenti xaaj ngay xaaj guddi gi, nee na ñetti xaaj yi dem na, mu des benn, mu des benn. Nee na yonent bi jóg toog, nee na yonent bi jóg toog, ñu di ko gis mu jóg toog, xaada fa nadara ila samaa'i, nee na muy teen di xool asamaan si, allahu akbar, di wax naan: inna fi xalqi samawati wal ardi waxtilaafi leyli wan nahaari la ayatin li ulil albaab. Borom bi nee na bind gi ma bind asamaan ak suuf, wuutale gi ma wuutale guddi yi ak bëccëg yi, nee na ay màndarga yu bare ngi ci ñeel ñi nga xam ne dañoo am xel. Nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam toog di xalaat, mel ne kuy settantal aaye jooju, di xalaat mel ne kuy settantal aaye jooju. Nee na ba mu yàgg mu jóg daal di jàpp, summa xaama fa tawaddaa wastanna, daal di soccu. Soccu dafa fonkoon soccu moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, maanaam ak set. Ba mu noppee nee na mu julli fa salla 11 raka, mu julli 11 rakka. Waaw, mu naafile ci guddi gi 11 rakka. Nee na bi muy noppi ci naafile gi ca la Bilaal noddu. Waaw, noddu salaatu. Yonent bi julli ñaari rakka, muy ñaari rakkay fajar. Summa xaraja fa salla subha, door a génn dem julli ji suba. Nee na yonent bi nii la dunde guddi gi. Programme ngo maanaam ci wàllu xalaat, ci wàllu méditation. Nee na yonent bi tëdd na ba guddi mu jóg toog di xool asamaan si. Waaw, xool asamaan, asamaan boo teenoon xool ko guddi gi. Waaw, léeg-léeg sax weer wi génn mu leer naññ, ngay gis biddiw yi, gis mu mel ne weer wi day dox, ay mandargaan ci yu bari. Waaw, nga naan ana bëccëg, ana bëccëg, guddi bëccëg dem na, waxtilaafi layli wan nahaar, bëccëg lum la yóbbaaleel, ndax loolu dana ñëwaat. Léeg-léeg nit wàcc ne sama bisub tey bii ku ne moon jant dana soma weddi ko, ndax léeg-léeg mu yendoo coono boo xam ne, léeg-léeg mu yendoo ñu tànc ko, léeg-léeg nit yendoo gàcca, waaw, léeg-léeg nit yendoo metit, metit woo xamante ne day jàpp ne bis yi du dem. Gis nga boo ko xasee ba comprendre, wallaay lu ñëw ci yow dana oyof, ndax jant yëpp ay so. Wuy sama ndey ak dóor sa bopp bi ci miir beeg, tey laay deeg yëpp, bis yeey dama ko ñëw ba xëy rek ñu séenaat la ca penc ma nga toog di ree. Maa la ko wax, ñu séenaat la nga toog di xaaxtaay. Yàlla xam na ko. Léeg-léeg nga ñàkk koo xam ne dañuy jàpp ne yow dootoo day mel ne naratoo lekk, ñu naan la lekkal, nga naan suur naa, te ngaa mos dara nag. Bisay ñëw rek ñu seen la ca penc ma nga toog di xaaxataay. Waaw, kooka moom nga fàtte ko. Guddeeg bëccëg a ko def di, guddeeg bëccëg a ko def, ñoo la tàqaleeg yooye nga nekkoon yépp. Noonu ngay comprendre ne jafe-jafe bu ñëw boo ko muñee mu jàll, ndax àdduna dara saxu fi. Moo tax ab jullit du xaru, ab jullit du xaru, bul xaru mukk.
Ma wax la ko tey, bul découragé mukk ba yaakaar ne dootu baaxit. Waaw, te it nag bu la kenn teg naqaru àdduna ba nga jàpp ne sa àdduna daa war a yàqu. Nit daa war a tuuti ci nit ne moom di yàq àddunaam. Waaw, donte nag mën naa mettil àddunaam, ndax loolu yàgg naa am, waaye bul ko nangu nag, bul ko nangu, bañal, bañal. Boo yeewu guddi tey xalaat ak xool, da nga mujj am ay solution ci loolu. Nga xool guddeeg bëccëg bis yi ni muy demee, bis bii la, bis bi nga yendoo naqar ba yendoo jooy, jant bee la ko indil, waaye indiloon na la bis boo xam ne bànneex nga yendoo, boo fàttalikoo bànneex nga yendoo. Naka noonu léeg-léeg nit teg la lu metti ba nga yaakaar ne àdduna day tukki, kii daf maa bañ. Am na bis boo xamante ne teg na la lu neex. Waaw, moo tax borom bi ci wàllu sëy sax mu naan bu leen fàtte la ngeen seqoon, bu leen fàtte mbaax gi doxoon ci seen diggante. Wala tansawul fadla baynakum. Waaw, bu leen fàtte yu baax yi ngeen seqoon. Mere sa jëkkër rek ne ko doo nitu dara, baaxoo, nangam nangam. Yàlla nee na bul fàtte nag ne bis ñëwoon na mu baax. Waaw, bul fàtte ne bis ñëwoon na mu doon sonn ci yow. Mën naa am sax bis ñëw na mu yëkkati alalam ju bari jox la ko. Bis ñëw na mu bàyyi fi jigéen ñëpp ñëw ci yow ne la dama laa bëgg, nga ne ko maa la raw. Yéen ñaar ngeen nekk di liiki liiki, ngay photo di estati, di présenté say xarit, ñu naan la sa jëkkër ji nangam, ngay bëgg. Yàlla nee na bul ko fàtte, bul ko fàtte. Waaw, yow mi jëkkër it bul fàtte teraanga yi la sa jabar defal. Ndeysaan, ndeyam ak baayam muur ko muy jigéen, ñu jébbal la ko. Bis ñëw nga mere ko rek, fàtte lépp, fàtte lépp. Baaxut, baaxut. Moo tax buñ meree nañuy jàng noppi, nañuy jàng noppi. Waaw, wax mi ngi yàq lu bari, wax mi ngi yàq lu bari. Wax nit loo xam ne bu ngeen juboo daanaka mënatu leen a juboo, man ngeen a continuer di nekk nag, waaye ay ñëgg-ñëgg ci ngeen di nekk. Wax rek a koy indi, wax rek ak déglu yàqkat, ak déglu yàqkat baaxut. Guddeeg bëccëg la indil yooyu, ma dugal ci yooyu yëpp. Ma dugal ci yooyu yëpp, waaye guddeeg bëccëg dong la indil yooyu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam noonu la ko doon dunde, noonu la ko doon dundee. Di xadis boo xam ne Abdullah ibnu Abbas moo ñu ko indil. Mu bokk ci waxtaan woowu nga xam ne moom laa jàng, muy xadis bi: guddi gi bul tëdd nelaw lépp. Waaw, tëdd rek di nelaw di nelaw ba 10 heures nga yeewu sangu dem xëy, ëpp naa def. Booy roy yonent bi alayhi salaatu wasalaam tey dund sunnaam, na nga jàng teel a yeewu. Waaw, minimum boo mënee naafile ci guddi gi nga def ko, boo ko mënul nag na nga fexe ba julli fajar fekk la nga yeewu. Waaw, nga yeewu sangu wala nga yeewu jàpp soccu. Gis nga ni ko yonent bi defee, summa xaama fa tawaddaa wastanna. Waaw, mooy soccu. Istinaan istimaalu siwaak la, mooy jëfandikoo ab soccu rek, soccu. Ndax soccu bi day romb bëñ yi, moo tax ñu indi foofu baatu bëñ yi rek, wastanna, mu soccu. Ba mu noppee moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu julli 11 rakka, nga xam ne naafila na 11 rakka, mooy naafila na kon lu tollook 8 rakka ak ñaari rakka yi safa ak benn rakka witr. Bilaal doora noddu fajar. Allahu akbar. Yonent bi génn, yonent bi julli ñaari rakka, fa sala rak'atayni summa xaraja fa sala suba, door a génn dem julli ji suba. Yàlla nañ ko yàlla fayal, sallallahu alayhi wa sallam. Xusayfa radiyallahu anhu nee na sallaytu ma annabi sallallahu alayhi wa sallam zaata laylatin. Nee na jullee naa maag yonent bi alayhi salaatu wasalaam genn guddi. Nee na ma jullee ak moom. Bañ jullee ba noppi, nee na faftata al baqara, yonent bi ubbi alquran tàmbulee jàng suratul baqara, alif lam mim zalika alkitaabu la rayba fihi hudan lil muttaqin alladina yuminuuna bil ghaybi, nekk ca. Waaw, nekk ca. Nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàng na ko, jàng na Ali Imran, jàng na Nisaa yi. Fa qaraa yaqra'u mutarassilan, ida marra bi ayatin fiha tasbihun sabbaxa, wa ida marra bi su'aalin sa'ala, wa ida marra bi taawusin taawaza. Nee na yonent bi noonu la doon jàngi alxuraan. Nee na mu jàng njàng moo xam ne xaw naa gaaw, waaye ma ngay settantal, ma ngay doggamtal yëf yi. Nee na bu rombee ci aaya ju borom bi di sabbal, mu sabbal yàlla. Ci biir njàng mi bu àggee ci aaya joo xam ne dañ fay ñaan, mu ñaan borom bi subxanahu wa taala xéewal ya. Bu àggee ci aaya joo xam ne lu ñu war a muslu la, nee na mu muslu ko, mu muslu ko. Nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam def na loolu ci ak guddi ma fekke, muy loo xamante ne méditation la, waaye dundal guddi gi la ci dundu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yal nañu yàlla boole nangul, yal nañu yàlla boole sàmm, yal nañu yàlla defal dundu gu barkeel. Ñu jaajëfalaat leen bu baax a baax, ndokkeel leen, ñaan borom bi subxanahu wa taala mu jàpp ndelal ñu tawféex, tënkal ñu seytaane, def ñu déggal ko te man koo jaamu. Jaajëfal leen baax a baax, jaajëfal imaam alxaaji Oustaz Alioune Sall, Moom la ñu bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu sàmm ko te sàmm ñu. Ñaan ko mu defal ñu jàmmi àdduna ak jàmmi alaxira, defal ñu suturas àdduna, defal ñu suturas alaxira. Allahuma salli ala sayidina muhammadin wa ala ali kama la nihaaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala